الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها واهنأ بساعات الصفاء، واملأ كيانك خشية.
Yi Borom mi subhaanahu wa taala di wàccee ci jaam ñi ak ci réew yi. Borom mi subhaanahu wa taala dafa def ndox nekk li nga xamante ne moom mooy sabab bi tax doomu aadama yeeg mala yi mën a des fii ci kaw suuf. Yàlla subhaanahu wa taala ne ñun ñoo jël ndox dugal ko ci lépp loo xam ne mu ngi dund. Mu waxaat ne ñun ñoo wàccee mu bàyyee ko ci kaw asamaan ndox moo xam ne mu laab la, ndox moo xam ne dañ ci dundal suuf si, dundal si suuf soo xam ne dafa deewoon, waaye ñu nàndalaat ko ginnaaw bi nga xamante ne defal nañ doomu aadama yi ay xéewal, defal leen ay ngëneel yu bëree bëree bëri. Yàlla subhaanahu wa taala waxaat ci beneen aaya ne wa huwa alladi yunazzilu alxayth. Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy wàccee ngëneelam di wàccee taw ginnaaw bi nga xamante ne nit ñi dem nañ ba naagu ne ndox dootul wàcc, waaye nee na moom mooy tasaare yërmandeem, te moom mooy buur, moom mooy ki màgg, moom mooy ki kawe, te moom dong lañu war a sant. Mbokk yi, xéewal boobu dafay waral ci jaam ñi nag buñ ko amee jaamu Borom bi subhaanahu wa taala, wéetal ko waaye sant ko. Yàlla subhaanahu wa taala ne afaraaytum almaa alladi tashrabuun, xanaa du ngeen xool ndox mi ngeen di naan. Antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunziluun. Est-ce que yéen a ko wàccee? Est-ce que yéen a ko wàccee wala ñun ñoo ko wàccee? Te nee na bu ñu sooboon, bu ñu neexoon ñun Borom bi subhaanahu wa taala, ndox moomu ñu def ci xorom ba mu saf sàpp te du ngeen ko mën a naan, ñu wexal ko ba mu wex xat ba du ngeen ko mën a naan. Waaye Borom bi subhaanahu wa taala moo leen defal xéewal googu, kon na ngeen sant Borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla waxaat ci beneen aaya ne ey yéen doomu aadama yi, na ngeen jaamu seen Borom subhaanahu wa taala mi nga xamante ne moo leen bind, bind ñi leen jiitu. Bu ngeen defee loolu di ngeen am ragal Borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla mi nga xamante ne moo leen defal suuf si mu nekk, tàllal ko ba mu jub xocc, waaye mu tàllale leen asamaan def ko mu nekk tabax, waaye mu wàccee ci asamaan soosu ndox moo xam ne def cee dundal gàncax yi ginnaaw bi nga xamante ne dee nañ. Mu ne kon bu ngeen xamee loolu, fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Kon bu leen wutal Borom bi subhaanahu wa taala moroom, bu leen ko wutal ndend di ko jaamu di ko bokkaale keneen, te fekk yéen xam ngeen loolu. Mbokk yi, Borom bi subhaanahu wa taala mën naa téye ndox nag, téye li nga xamante ne moom mooy ndimbalam, bu fekkente ne ay bakkaar ak ay mooy Yàlla dafa tasaaroo ci kaw suuf, bu fekkente ne ñaawteef ak yi araam ak mooy Borom bi subhaanahu wa taala dafa tasaaroo ci société yi. Bu boobaa nag Borom bi subhaanahu wa taala dafay tee ndoxam, bekkoor am, nit ñi duñu am lu ñu naan, mala yi nekk ci xiif, waaye mu wow koŋ ci loo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala dong nag moom moo xam fu muy mujj. Loolu nekk mbugal mu bàyyeekoo ci Borom bi subhaanahu wa taala, waaye mu nekk it yërmande joo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala ngir ñi tuub dellu ci Yàlla, moo xam dañ kaa wane wala dañoo nëbb li nga xamante ne moom mooy seen jaamu Yàlla yooyu. Wuuteeg nag lenn ñoo xam ne ñenn ñoo xam ne mbir yu demee noonu dañ koy teg rek ci li nga xamante ne moom mooy phénomène scientifique yoo xam ne dafay xew. Naam, loolu mën nañ ko expliquer scientifiquement, Waaye nag ci wàllu pas-pasu jullit bi, da ngay jàpp ne it borom bi subhanahu wa taala moom mooy def loolu ngir tiital nit ñi, ngir doomu aadama yi dellu ci borom bi subhanahu wa taala, jaamu ko, ginnaaw bi nga xamante ne nuuru nañ ci bàkkaar, nuuru nañ ci mooy borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne amul benn musiba boo xam ne daf leen dal lu dul fa bima kasabat aydikum, lu dul ne seen loxo yi ñoom ñoo ko fàggu, maanaam yéen a sabab loolu ba borom bi subhanahu wa taala def loolu. Moo tax mu joxe beneen misaal, mu ne Yàlla subhanahu wa taala jox na misaal ab dëkk boo xam ne kaanat aminatan mutmainna, dëkk boo xam ne dafa nekkoon ci kóolute, nekk ci dal, waaye wërsëgam di bàyyi ko fu nekk, min kulli makaan. Waaye dëkk boobu weddi xéewalu borom bi subhanahu wa taala, askale ko leneen wala askale ko ñeneen. Mu ne bi loolu amee, fa adaqaha allahu libaas al juu'i wal xawf, borom bi subhanahu wa taala weccee li nga xamante ne moom moo fa amoon ci naat, weccee ko ak li nga xamante ne moom mooy bekkoor. Li nga xamante ne moo fa amoon ci kóolute ak ci sécurité, Yàlla subhanahu wa taala weccee ko ci tiit ak insécurité. Nee na loolu nag Yàlla subhanahu wa taala daf kaa def lu tax? Bima kaanu yasnaun, ndax jëf yi nga xamante ne moom lañ jëfe. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ne ci hadis Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma, mu ne: ay yéen jullit ñi yi nga xamante ne da ngeen jógee Màkka ñëw Madina, almuhajirun, mu ne juróom a ngi nii, bu fekkente ne nattoo nañ leen ko, te maa ngi muslu ci borom bi subhanahu wa taala ngeen di tas ak loolu, na ngeen ko moytu it. Mu ne ab ñaawteef du am mukk ci ay doomu aadama ba ñu dem ba di ko feeñal, nëbbatuñ ko, lu dul borom bi subhanahu wa taala feeñal ci ñoom ay feebar yoo xam ne seen maam yi xamuñu ko woon, ay feebar yoo xam ne seen maam yi xamuñu ko woon. Nee na du ñu dem ba di wàññi natt ak peese yi nga xamante ne moom la ñuy def bu fekkente ne dañuy jaay, lu dul borom bi subhanahu wa taala wàccee seen kaw ay at yoo xam ne at yu metti lay doon, dañuy sonn lool ci am li nga xamante ne moom mooy dund bi ñuy dund, pour ñu am ko dañuy sonn lool. Waaye Yàlla subhanahu wa taala boole leen ci ay buur yoo xam ne dañ leen di noot. Nee na it duñu dem ba bàyyi génne asaka ak di saraxe, lu dul Yàlla subhanahu wa taala dafay téye ndoxam, lu dul Yàlla subhanahu wa taala ndox mi muy wàcce lu dul da koy téye. Nee na bu dul woon nag bàyyi may, kon Yàlla subhanahu wa taala du wàcce sax benn toq. Nee na du ñu dem ba fecc kóllëre bu ñu am ak borom subhanahu wa taala, am kook yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lu dul Yàlla subhanahu wa taala daf ñuy booleeg ay noon, noon yoo xam ne dañuy jël lépp loo xam ne amoon nañ ko ci alal. Nee na nag suñu njiit yi duñu dem ba bàyyi ba teg fële atte woo ci téere borom bi subhanahu wa taala, ñu teg fële njubug yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lu dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala daf leen di boole seen biir, ñuy xeex, di xiiroo, di ŋaayoo. Mbokk yi, ñun ñëpp xam nañ ne jamono ji sunu mbokk béykat yi ak ñi sàmm ñu ngi jànkonte ak métit ci li nga xamante ne moom mooy tardé boo xam ne taw yi tardé nañ ko, waaye néew bi nga xamante ne sax ci yenn gox yi taw yi ñu ngi koy manqué, néew na lool, wala taw yi soriwoo. Loolu nag du daj mukk, mbokk yi, lu dul dañoo dellu ci li nga xamante ne moom mooy borom bi subhanahu wa taala, dellu ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te loolu nag mu ngi amee ci yenn ci mbir yi di ñëw. Bi ci jiitu mooy at-tawbatu sadiqa wal istigfaar, mooy tuub bu sell ak di tuub ci suñuy bàkkaar, dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ci làmmiñu yenn ci yonante yi mu ne: wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi. Ay yéen sama waa xeet, na ngeen tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Bu ngeen ko defee de, yursili samaa alaykum midrara, dina wàccee taw bu bëree bëri ci kaw asamaan, wa yazidukum quwwatan illa quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Te Yàlla subhanahu wa taala dolli leen kattan ci kattan bi nga xamante ne moom ngeen amoon. Kon bu leen dellu nekk ay kàccoor. Mu waxaat ci beneen aaya ne: fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara.
Huud dafa ne dama ne, wala Nuux dafa ne dama wax samay xeet, na ngeen tuub dellu ci borom bi subhanahu wa taala, ndax Yàlla jéggalaa koon la, bu ngeen ko defee dina leen jéggal. Waaye du yem foofu, yursili samaa alaykum midrara, dina wàccee ndox mu bëree bëri mu bàyyi koo ci kaw asamaan, wa yumdidukum bi amwalin wa banin, waaye mu wërsëgal leen alal ju bëree bëri ak njaboot gu bëree bëri te barkeel. Yàlla subhanahu wa taala dafa leen ay tool yu naat. Ñaareel bi, mbokk yi, mooy di méngoo nag ak santaane borom bi subhanahu wa taala, waaye bàyyi lépp loo xam ne ay tereem la, waaye jub xocc ci sharia borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne: walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw. Nee na ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkee dëkk yi, bu ñu gëmoon borom bi subhanahu wa taala dëgg-dëgg ngëm, waaye ñu ragal borom bi subhanahu wa taala dëgg-dëgg ragal, mu ne la fataxna alayhim barakatin min alsamai wal ard, dinañ ubbi barke yi nga xamante ne dafay bàyyeekoo ci asamaan, bàyyeekoo ci suuf. Kon barke yooyu du rek taw. Naam, taw bi dafay wàcc, suuf si naat, meññeef génn, waaye leneen loo xam ne du taw moo koy indi ci wàllu am-am, ay koom yoo xam ne ci suuf la nekk, yépp ci barke borom bi subhanahu wa taala la bokk. Ne loolu lépp bu fekkente ne tuub ngeen tuub bu sell, dellu ci borom bi subhanahu wa taala, Yàlla defal leen lu mel noonu. Bokk yi, bokk na ci ñetteel bi mooy iqamatul adli wa itaau zaka, mooy nag taxawal li nga xamante ne moom mooy maandu, maanaam ñu maandu ci li nga xamante ne moom mooy àqi doomu aadama yi, waaye li nga xamante ne moom mooy asaka, bu fekkente ne war nañ koo génne, ñu bañ ko sàggane, waaye saraxe it ñu fexe ba di ci góorgóorlu, jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko yelloo. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: walam yanqusu almikyaala walmizan illa uxidu bissinin wa shiddati almauna wa jawri sultaani alayhim. Nee na du ñu dem ba bàyyi ba sàggane li nga xamante ne moom mooy génnee asaka, wala du ñu dem ba bàyyi ba sàggane li nga xamante ne moom mooy natt yeeg peese yi ñuy def. Yow nga war a peesel ne di ko jaay, war ko peesel kilo, manqué li nga xamante ne moom mooy kilo, wala jaay boo xam ne ay naxaate dong moom moo ci nekk, bool boo xam ne moom mooy natte, jël ay kayit yu bëree bëri dugal ko ci biir, kenn du ko gis, teg ci li nga xamante ne moom mooy marchandise bi, ku ko gis yaakaar ne lu bëree bëri la. Loolu ay naxaate la, ci bàkkaari la bokk. Nee na bu fekkente ne yu mel noonu bàyyi wuñ ko, borom bi subhanahu wa taala dina dogal bekkoor dong moom moo ñuy dal. Ñeenteelu, mbokk yi, mooy alshuur bil ittiraar ila Allahi taala wal iftiqaar ilayhi. Saa su nekk nag ñuy wane ne ñun amuñu kàttan, borom bi subhanahu wa taala moom moo am kàttan, dañoo soxlaloo borom bi subhanahu wa taala, waaye toroxlul Yàlla borom bi subhanahu wa taala, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala, waaye di dellu ci moom ñaan li nga xamante ne moom mooy wallu. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ne: afa man yujibu almutarra ida daa. Ki nga xamante ne dafa dem ba loru, kan moo koy wuyu jamono ji nga xamante ne mu ngi ñaan? Est-ce que borom bi subhanahu wa taala moo koy wuyu, wala ñeneen ñi nga xamante ne dañ leen di bokkaale ak Yàlla, ñooñu ñoo koy wuyu wallu? Mbokk yi, loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi, bokk na ci mooy iqamatu salaatul istisqa, mooy taxawal nag lu ñuy tuddee julli baawu naan. Mu bokk ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu daawoon ko def, te ginnaawam ñi nga xamante ne ñoom ñooy alxulafaa rachidun, bu ñu demoon ba bekkoor am ba gisuñu ndox, dañuy jullil borom bi subhanahu wa taala, ñaan ko. Anas ibni Malik radiallahu anhu mu ne benn bés, benn bésu aljuma, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa doon xutba, jékki-jékki rek ñi jóg yuuxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko de bekkoor am na, waaye garab yépp ñu ngi wow, bayima yi ñu ngi faatu, ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu wàcceel ñu taw. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne: allahumma asqina, allahumma asqina. Mu wax ko ñaari yoon. Anas ne maa ngi giñ ci borom bi subhanahu wa taala, gisuñu woon si asamaan si ay niir, gisuñu woon sax asamaan si ñuul, waaye dafa jékki rek ñu gis ay niir yu bëree bëri commencé di formé wu, waaye taw bi commencé di wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wàcc ci li nga xamante ne moom mooy minbaram. Nee na bés boobu dafa continuer di taw, di taw, di taw ba àjjuma bi ci tegu. Yonent bi alayhi salatu wasalaam di xutba waat, ñu ñëwaat ne ko: yonent bi alayhi salatu wasalaam, kër yaa ngi màbb, jur yaa ngi dee, suñu alal mu ngi yàqu, ndax ndox maa ngi koy yàq, ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu dévier ndox mi, ndox mi dem ci àll bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ree, ñaan borom bi subhanahu wa taala ne: Yàlla na nga jël taw mi Yóbbu ko ci li nga xamante ne moom mooy xur yi, nga bañ ko indi ci li nga xamante ne moom mooy dëkk bi. Borom bi subhanahu wa taala def loolu. Suñu yaay Aïcha radiallahu anha mu ne benn bés it nit ñi dañ doon jàmbat ci li nga xamante ne moom mooy xuutal matar, ndox moo xam ne yéex naa wàcc, bekkoor bu am. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen defaral ma benn minbar fi mu war a taxaw di xutba, ñu defaral ko. Mu wax leen bés bi nga xamante ne ci la ñuy génn. Nee na bés boobu ñëpp génn, yonente bi alayhi salatu salaam génn ginnaaw bi nga xamante ne jant bi commencé na fenk tuuti. Nee na bi muy génn nag mu ngi ànd ak toroxlu borom bi subhanahu wa taala, mu ngi sol ay yére yoo xam ne boo ko gisee rek boo moytul da nga koy sarax, waaye mu ngi mokk toroxlu ci kanamu borom bi subhanahu wa taala. Nee na mu julli ñaari rakaa ba pare, ginnaaw gi mu xutba nit ñi ne leen: yéen de da ngeen doon jàmbat li nga xamante ne moom mooy bekkoor, di jàmbat yéex bi nga xamante ne ndox yéex naa wàcc, waaye borom bi subhanahu wa taala moo leen sant ngeen ñaan ko, te Yàlla subhanahu wa taala moo leen dig bu ngeen ko ñaanee mu jox leen. Mu ne: alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Mu teg ci laa ilaha illa Allah yafalu ma yurid. Amul kenn wala lenn lu ñuy jaamu ci dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala, te Yàlla mooy def lu ko soob. Allahumma anta allahu la ilaha illa anta, loolu la wax. Mu ne yow Yàlla, yow yaay ki ñuy jaamu, yow dong la ñuy jaamu, du ñu jaamu kenn wala lenn ku dul yow. Anta alganiy, yow yaay ki am, yow yaay ki woomal. Wa nahnu alfuqara, ñun amuñu dara, dañoo ñàkk, dañ laa soxlawoo. Anzil alayna algaytha min alsama, wàcceel li nga xamante ne moom mooy barke, wàcceel ndox, wàcceel taw mu bàyyeekoo ci asamaan. Waaye li nga xamante ne moom nga wàccee, na nga ko def loo xam ne lu barke la, loo xam ne daf luy indil njëriñ. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di yëkkati loxoom di ñaan borom bi subhanahu wa taala, di toroxlul borom bi subhanahu wa taala ba ñu gis li nga xamante ne moom mooy ay poxotaanam. Waaye mu wëlbatiku jàkkaarloog li nga xamante ne moom mooy xibla bi, yére bi nga xamante ne moom la soloon wala kaala bi nga xamante ne moom la soloon, wëlbati ko, wëlbati ko, li nekkoon ci biir mu génnee ko ci biti. Loolu yëpp nag ngir toroxlul borom bi subhanahu wa taala. Nee na yonent bi alayhi salatu salaam di ñaan, jékki-jékki niir yi formé wu, dënu am, ndox mi commencé di wàcc. Waaye bi mu gisee nit ñi di daw di làqatu, loolu dafa reeloo yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, muy ree. Ci foofu ci la waxee ne: ashhadu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Maa ngi seede ne borom bi subhanahu wa taala moo am kàttan ci lépp, waaye maa ngi seede ne man mi jaamu Yàlla laa, waaye borom bi subhanahu wa taala moo ma yónni. Mbokk yi, comme niñ ko waxee, jamono yi ndox tardé na, buy ñëw it maanaam ci lu néew lay ñëwee. Kon nañu dellu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ci loolu nag ci lañ leen di yëgale, incha Allah, ci dimanche bii di ñëw dina am julli baawu naan bu ñuy taxawal fële fi jàkkaarloog stade Léopold Sédar Senghor, ci bunt bi nga xamante ne mooy bunt bu mag ba officiel yi fa la ñuy jullee, fa la ñuy duggee, mu jàkkaarloog lycée bi ñu tuddee Limodak. Incha Allah dimanche ci bu 10 heures jotee dina fa taxaw julli gu mel nii, toroxlul borom bi subhanahu wa taala, dellu ci borom bi subhanahu wa taala, ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu wàcceel ñu taw boo xam ne taw bu barkeel la. نخبر الجميع على أنه إن شاء الله ستقام صلاة الاستسقاء يوم الأحد القادم إن شاء الله في الساعة 10 إن شاء الله أمام الملعب الكبير المسمى بليوبولد سيدار سنغور إن شاء الله في الساعة 10. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه كان غفارا.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك، فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها واهنأ ساعات الصفاء واملأ كيانك خشية.